Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin amin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Mbokki groupe Académiyatu Tasawuf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu nuyu mbokki groupe yëpp, di leen siyaare bu baax a baax, di nuyu ñi nga xam ne ñoo ko jiite te di ci liggéey liggéey bu am solo, di siyaare bu baax itam borom xam-xam yi nga xam ne ñoo fi rotal seen xam-xam te Yàlla rek tax, di siyaare mboolem mbokk yi ne ci groupe bi yëpp di teewlu tey jariñu. Ñu fas yéene dellusiwaat ak yéen tey incha allahu taala ci niñ ko baaxoo defee ci altine ji jot, ci téereb Sëriñ Tuuba bi ñuy wax Masaalikul Jinaan fi jamhi ma farraqahu Daymaan, muy téere boo xam ne mi ngi jëm ci fànnuk tasawuf, di téere bu am bu njariñu bari, ndax dafa boole téere yoo xam ne yu ràññeeku la ci wàllu tasawuf, yu làq ay njariñ, mu segg téere yooyee jël seen njariñ boole ko ci benn téere. Muy téere boo xam ne daal bu xóot la ci fànn gi nga xam ne ci la jëm, muy fànnu tasawuf. Daanaka li ci nit ki di soxla lépp andi na ko ci biir. Ñu tolloon nag ci faslun fi sadaqati wal infaaqi wa silati rahim, maanaam saraxe ak joxe sa alal ci yoonu Yàlla ak jokk ak mbokk. Ñett yooyu ñu tolloon ci, muy wax ne ñett ngoog yoo xam ne yiwu àddina ak alaaxira dajale ci, maanaam daal tuyaaba ju baree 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 bari nit mën na ko cee jële. Mu andi woon ko nag ngir wane ne doomu aadama bi waxtu wi ko Yàlla jox ci ak dundam seer na seeraay boo xam ne bala koo xam rek muy ëllëg yomal xëyam. Mu wane rek ne genn nooyi rek muy benn seconde rek mën nga cee jënd yiwu àddina ak alaaxira, mën nga cee jënd yiw woo xam ne kenn du xam ab yem waayam. Ginnaaw noonu la seere nag, nit ki war na ko fonk bu baax a baax a baax, fexe ba mu bañ a dem ci neen, rawatee nag muy dem ci loo xam ne lu neexut Yàlla la. Ba tax na mu sàkkoon ay bunt yoo xam ne wane ne saa yoo defee seen farata ba noppi bul tëdd rek di nelaw, waaye ne kat li ma Yàlla digal def naa ko. Naam, li la Yàlla digal def nga ko, wàcc nga, waaye nag danga war a xam occasion bi la Yàlla may, nga xam ne fa la ñu jëm ëllëg yawmal xiyaam dara du fa doy. Occasion boobu nga profité fa, te mooy waxtu wi la Yàlla jox. Ba waxoon ci biir téere bi ne ñi nga xam ne faat nañ tey, boo leen laajoon lañ gën a bëgg mooy dellusiwaat ba dundaat donte benn seconde la, ndax ñi ngi doo xam àqi waxtu ni mu day. Bunt bi nga xam ne moom lañ tàmbali woon nag, waxoon na ci njëlbeen gi daye bi nga xam ne moom la joxe sa alal ci yoon Yàlla ak saraxe am, wax ne ngëne li ci Yàlla def mënee su koo lim, mënee su koo lim, xanaa da ngay tudd yenn yi rek. Tuddoon ci wane ne dana dox digganteeg nit ki ñaar fukki ñaar lu toll ak juróom ñaar fukki deewe ni ñaaw, saraxe dana dox diggam ak nit ki, te yooyu bokk na ca nuur ci ay bàkkaar ak dee ci ak tooñaange ak yu ni mel. Wax na itam ne Yàlla dana wattu ci ay balaa, ci ay natt. Wax ne saraxe itam ki koy def ëllëg yawmal xiyaam dana bokk ci ñuy toog ci keroog aras ga. Wax ne Yàlla dana ci jéggale ay bàkkaar, dana ci saafara ay tawat, dana ci laabal alal ak yu baree bare daal, dana ci yaatal wërsëg. Yooyu yëpp mu limoon ko ci njariñ yi nga xam ne joxe sa alal ci yoon Yàlla ak saraxe am na. Tey nag ñu war a tàmbalee ci yi nga xam ne boo ko defee da ngay am atteb sarax ci ñi nga xam ne amuñ dooley saraxe, ñi nga xam ne amuñ dooley jox am luñu saraxe. Am na jëf yoo xam ne boo ko defee mu wuutu saraxe, muy jëf yu baree bari nag yoo xam ne yëpp day dugg ci jëf yu baax yoo xam ne ci makaarimi axlaaq ak yéwén ci lay bokk. Boo xoolee yim fiy tudd yëpp da koo jëlee rek ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daanaka benn bu mu ci tudd soo delluwaatee ci hadis da nga fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko. Mu wax ne wa axbaru bi anna rakaatayni waxta duha wal adla bayna isnayni. Ne wa axbaru xibaar nañ, mooy nettali nañ jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne bi anna rakaatayni ci naka ñaari rakka waxta duha ca waxtu yor yor, wal xadla Ak yamale ga wala nga ne ak maanu ga bay nes nay ni ci diggante ñaari nit kaxa niki sarax. Nee na daal ki nga xam ne amul lum saraxe julli yor yor moom xam nga naka jekk raxiba la woon, waaye ki nga xam ne amul lum saraxe bu jullee yor yor julli yor yoram googee ñaar ràkk yum julli ci yor yor dana wecci yoolub sarax. Naka noonu itam ki nga xam ne ñaar dañoo ñëw ci moom di attewu, ku ci nekk mu jox la lay sa àq, àtt leen ci dëgg, yemale leen, bañ a jeng jëm ci kenn ci faral, maanu ci seen diggante ba seen diggante juboo. Nee na maanu te googu mu def seen diggante itam yoolub sarax la. Ñaar yooyu mu lim yëpp boo demee ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Sahihul Muslim, boo demee ci kitaabu shakaat da nga fekk mu ci hadis boo xam ne dana fa lim yooyu, wax ne fu mooy fu muy wax naan fa kullu tasbihin sadaqa wa kullu tahmidin, te loolu mi ngi ci kanam. Am na feneen fi muy wax ne yaxdilu bayna isnayni sadaqatun wa yujzi'u min salika rak'ataani yarkahuma waxta du'a. Moo tax mu ne julli ñaar rakk ci waxtu yor yor ci koo xam ne amul lum saraxe dana wecc tuyaabay sarax. Naka noonu maanu ci diggante ñaar ñoo xam ne ku nekk day laaj àqam, nga jox ku nekk àqam, yemale leen ci jubóo leen ci ñàkk a dëng, loolu itam day yemoo kii. Kasaa naka ni tasbihatun sabbal takkunu dana nekk muxniyatan di aju doy an wuli sarax. Tahmidatun ak sant mooy alhamdulilah, kasaa naka noonu tabin dana bir, moom itam di yemook sarax. Nee na ki nga xam ne amul lum saraxe saa yu sàbbaalee wax subhanallah ak xeetu sàbbaal gu mën a sàbbal, bu ko sàbbaalee te Yàlla rek a tax dana ci am tuyaabay sarax. Naka noonu wala mu wax alhamdulilah mooy benn mu sàbbaal wala mu sant Yàlla ak xeetu cant gu mën a sant te def ko te Yàlla tax dana ci jële yoolub sarax. Loolu itam da koo jëlee rek ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gi mu wax ne fa kullu tasbihatun sadaqatun wa kullu tahmidatun sadaqatun, mi ngi ci Sahihul Muslim, Abu Sar al-Xafaari yi moo ko nettali. Mu ne wa kullu xudwatin ak bépp jéego li masjidin ñel jàkk, kasa naka nii daf nu nuxaamatin suul aw ñandaxit wala xaaxtandiku bokk barat feeñ na fii ci jàkka xusaa jàppal. Nee na ba tey bépp jéego boo jéego jëm ci jàkk, maanaam bu ñu noddee nga jëm ci jàkka di julli ji, diirub li nga bàyyi ko fa nga bàyyi ko ba keroog ngay ak jàkka ja, jéego boo fi jéego ci yoon wi, jéego boobee yoolub sarax lañ la koy bindal. Loolu itam am na ci hadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci, mooy wa kullu xudwatin yaxtuuha ila salaati sadaqatun, moom itam mi ngi ci Sahihul Buxaari, hadis bu gudd la. Mu ne kon bépp jéego boo xam ne jéego jëm jàkka moom itam tuyaabay sarax la. Naka noonu bu fekkee naa gis ci jàkka ji lu mel ne aw tiflit wala xaaxtandiku wala ñandaxit wala salte rek ci gàttal, nga dindi ko deñal ko ba mu set, an ko ba mu set nga dindi ko, loole tuyaabay sarax. Lépp loo xam ne nga ko gis ci jàkka rek muy nuru luy taqal nga dindi ko fa, dindi ko nga ko dindi tuyaabay sarax nga ci am. Wa kilmatun akub baat tayyibatun bi aji teey aydan ba tey, loolu itam ci hadis yonte bi sallallahu alayhi wa sallam yonte bi ko wax, moo ne wal kilmatu tayyibatu sadaqatun saraxe la. Baat bu neex sa mbokkum jullit nga wax ak moom wax ju neex joo xam ne sedd na xolam, wax ju teey ju dal, nee na loolu sarax la, maanaam tuyaabay sarax la. Moo tax mu ne wa kalimatun baat tayyibatun bi aji teey aydan ba tey tafi dina dikk misla tasadduqin kem saraxe bi xawli salaf ci waxe way jiituñu. Wa misluha seenum kem taqmiimu masjidin bale jàkka ja, kasaa naka noonu idaatu siraaji leeral làmp ba fii ci moom foxusaa jàppal. Naka noonu nga ñëw fekk juma jàkka ji tilim, nga jël ak bale bale jàkka ji ba mu set wicc, tuyaabay sarax la. Wala nga ñëw fekk mokeeti jàkka ji fënd, nga génne ko fëgg ko ba mu set nga dugalaat ko. Wala nga ñëw sax yóbbu ko ñay fóot ay moket ñu fóot ko ba mu set. Wala sax boo ko mënee nga dem jënd moket yu bees ñëw def ko jàkka ji, yooyu yëpp ci bale jàkka ji la bokk, ak setal ko ak laabal ko, tuyaabay sarax la. Wala jàkka ji amul courant nga dem xëcc courant ñëw di ñëw indil leen. Wala boog jàkka ji am na courant sax waaye seen facture bi kat amuñ ko ko fay, nga gàddu facture ba di ko fay. Wala boog jàkka ji courant coupé nga dem wut groupe boo xam ne ci la ñuy taale jàkka ja, yooyu yëpp nee na tuyaabay sarax la.
Mu ne amrun digle bi maarufin ci lu ñu xam, wa nahyun akuk tere sabata goo xam ne sax na, an munkarin walis lu ñu sib, wama ak lépp loo xam ne waxaa fege na bihi ci moom alfata cem sa xerdan ab der loxoo ñeel ko. Nee na ba tey soo amul loo saraxe, xool lu baax nga digle ko, mooy digle lu baax ak tere lu bon, moom itam tuyaabay sarax la. Digle lu baax ab julit nga digal ko lu baax mu def ko, wala nga gis ko mu nekk ci ab safaan nga tere ko ko, loolu itam ab sarax la. Loolu itam mi ngi ci hadis bi mu doon wax léegi, loolu ci la bokk. Wa amrun bil ma'rufi sadaqatun wa nahyun anil munkari sadaqatun, loolu itam ma ngi ci hadis boobee. Li mu waxoon léegi itam ci ne aw tiflit wala yooyu nga suul ko wala nga dindi ko, moom itam mi ngi ci hadis boobu. An nuqaatu fil masjidi tadfanuha, moom itam sadaqatun. Mu ne digle lu baax ak tere lu bon itam ne ñoom ñaar ñëpp bu ci nekk tuyaabay sarax la, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Ak lépp loo xam ne dana tax sab der ñoŋ, lépp loo xam ne dana tax sab der ñoŋ, maanaam loo xam ne tey soo ko bàyyee mu jàll nit mën na caa yàq sab der ba jële ca bàkkaar, nga fegu ca nag ba nga xam ne kenn du ca mën a yàq sab der. Loolu la koy misaale ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon ci bañ ko fekkee mu taxaw ak soxnaam, am ñu ko romb di bëgg a dem, mu woo leen bañ ñëw ne leen kii ma taxawal kat sama soxna la, sama soxna la, ngir bañ rek seen xel ñaaw boobu ëllëgee ñu ci bàkkaaru, ngir leeral na ko lu mel noonu nag loo xam ne mën nga ko wattandikoo sab der ba kenn du ko yàq, nga xam ne ña koy yàq duñ ci jële bàkkaar. Loolu itam nee na wattandiku gu mel noonu itam nga fexe ba def ko tuyaabay sarax la. Kasaanaka nii juloosun ak toog saxaraa goo xam ne feeñ na mustaqbilan mbir muy aji jublu xibla. Kasaanaka nii safaaxatul wara tinu mbindeef yi, maanaam toog jublu xibla rek, toog jublu xibla te jublu ci ngir Yàlla rek tuyaabay sarax la, ndax jublu xibla rek tuyaaba la. Naka noonu itam tinu nit ñi, tinu mooy nit ki fi loxoom jotewut wala baatam jotewu fa, nga mën ko faa tinu bañ bàyyi ko. Lu mel ne ci mbiri àddina yi ki nga xam ne dañ ko woo ci police wala yu ni mel, nga mën koo tinu ba njàqare lam fa am deñ, wala bu njàqare la deñ itam moo xam ne def nga ci sa kem kàttan, tinu goo nga koy tinu, loolu itam tuyaabay sarax la. Imaatatul asa dañal lor xanis sabili wala ci yoon wa, hidaayatan ak gundi wala hidaayatun ak gindi li sin xamaa ñeel borom gumba ak di lii kay aji sànk wala kay aji tar ak réer. Nga jaar ci kaw yoon gi fekk ab bant boo xam ne day mën naa galang, mën naa fakkastal nit ñi, wala aw doj wala ak dëkk wala lépp loo xamante ni mën naa fakkastal nit wala oto sax, loo xam daal daa ne ci kaw yoon wi te waru caa nekk, nga xam ne mën naa waral lor ca kaw ña fay jaar, nga dindi ko, loolu tuyaaba sarax la. Wala sax nga fekk pax muñ gas ca kaw yoon wa, wala loo am ca kaw yoon loo xam ne mën naa indi lor te nit ñi yëguñ ko, nga dem wut loo fa samp wala loo fa def ba nit ñi xàmmee ne fii kat lu jara moytu la, loolu itam tuyaabay sarax la. Naka noonu gumba gi nga xam ne dafa xamul fa mu jëm, nga tegtal ko fa mu jëm, wala nga jàpp ci bant wommar ko ba mu jéggi tali bi, wala nga wommar ko ba mu àgg këram, wala nga dimbali ko daal ci la ca nam bëgg ko ca dimbalee, loolu itam tuyaabay sarax la. Wa kullu ma ak lépp loo xam ne akaltaxoo lekk nga ko min maalika ci sa alal, loolu nag ay maxoogee ca moo ci topp. Tafsiru sil imaan yi ak bégal boroomu ngëm, ma kalaamika ànd ak sak wàqante, ay li ma ci nam maaxoo ànd ak moom. Maanaam daal lépp loo xam ne lekk nga ko sa alal, maanaam loo xam ne yaa ko moom muy sa alal, nga woo nit sa mbokkum jullit, nga woo ko bokk ak moom di ko lekk, nga woo ko ne ko ñëwal reer, wala nga woo ko ne ko ñëwal añ, wala nga woo ko ñëwal ndekk, wala nga jënd sa alal bokk ak moom ñëw di ko jëfandikoo, loolu ne la nga cee lekk tuyaabay sarax lay wëlbati ko doonaat ci yow. Naka noonu ki nga xam ne ab jullit la, nga bégal ko ak noo ko mën a bégale ba mu bég, tuyaabay sarax la. Naka noonu jullit boo xam ne da ngaa dem di wax ak moom ngir ne nekk gi mu nekk ab jullit moo tax ngay wax ak moom, loolu itam tuyaabay sarax la. Loolu la jublu ci ay li ma ci nam maaxoo ànd ak nekk gi mu nekk ak ab jullit. Wa misluhu am kemam at tabassumu muñ fii wajhihi ca kanamam. Wa misluhu am kemam at takarrumu teraanga teral ga. Ab jullitam nga muñ ci xar kanam, nga muñ ci kanamam, maanaam wan ko xar kanam gu belli rek, koo xam ne dana tax mu sawar a jaxasoo yow, dana sa tax bu amee aaji ci yow itam mu sawar la ko wax. Xar kanam gu belli goo ngay wan di muñ ak yooyu, loolu itam ne tuyaa sarax la. Naka noonu itam teral ab jullit, teral gi nag mën naa bañ a nekk jox alal, waaye teral ko, yaatal ko ba mu yëg ne defal nga ko teraanga, loolu itam tuyaabay sarax la. Kasaa naka nii salaamu ko sag nuyu xale yi ci moom bibtisaam ànd ak muñ, tax ni atun ak ndokkeel loxo ñel ko isaa naa la ndem am na almaraama càkkutefe.
Naka noonu itam booy julli, booy nuyu sa mbokkum jullit, nga ubbi sa xar kanam ba mu belli, ba nga xam ne dana yëg ni yow mi yaatal nga ko sa bopp, ànd ko muñ, ne loolu itam tuyaabay sarax. Naka noonu bu sa mbokkum jullit bu amee, su amee loo xam ne bànneex la, nga ndokkeel ko ci. Bu amee doom, wala mu am soxna, wala mu am ay diplôme, wala mu am loo am daal, bu amee loo xam daal xew-xew bànneex la, nga ndokkeel ko ca, ñaanal ko ca suñ borom barkeel ko, ñaanal ko itam Yàlla dolli ko, yëg ko ne ko mbégte mi nga am bég nañ ci, ànd nañ ci yow mbégte ma, loolu itam nee na tuyaabay sarax moo may ndokkeel. Kasaa naka ni dalaalatun ak tegtal alal xayraati ci aw yiw laxoo ñeel ko li nusxin ngir ak laabire wa alal aajaati ak ca aajo ya. Naka doon sa mbokkum ju itam nga gis loo xam ne aw yiw bu baax la, nga tegtal ko ne ko lii de ku ko def mën nga ci jële tuyaaba ju bare bare, wala ku ko def mën nga ci amee nangam, tegtal ko yoonu yiw woo xam ne bu ci jaaree amu yiw, loolu itam tegtal gi nga ko tegtal tuyaabay sarax. Naka noonu itam tegtal ko mbokkum jullit moo xam daa am aajo, nga laabire ko, tegtal ko yoon wi nga xam ne ci lay jaar ba aajoom faju, donte yow mënoo koo faj, waaye nga jaar la ko ci yoon woo xam ne bu fa jaaree aajoom faju su ko Yàlla nammee, loolu itam tuyaabay sarax la. Kasa naka ni ihanatun ak dimbali alal xaaji ci aajo ja loxoo ñel ko bi mastataata ca kem sa kàttan, wa mudaaraatun aku maslante mooy lenqante loxoo ñel ko. Naka noonu itam aajo ji nga xam ne sa mbokkum jullit am na ko, nga bañ yem ci tegtal ko, waaye dimbale ko ci sa kem kàttan. Bu dee loo xam ne mën nga caa dox nga dox ca, boo ca mënee wax nga wax ca, boo ca mënee jëf nga jëf ca, loo ci mën daal nga def ko te Yàlla rek a tax, loolu itam tuyaabay sarax la. Naka noonu maslaan sa mbokkum jullit, lépp loo xam ne lislaam bañu ko, mooy maslaa ci loo lépp loo xam ne lislaam bañu ko rek nga cee maslante ak moom, loolu itam tuyaabay sarax la. Kasaa naka noonu duxan ñaan loxoo ñeel ko, maxa istixfaar ànd ak jéggulu loxoo ñeel ko, wa xarduhoo akuk lebalam li wajhil baari ngir jëmmi Yàlla mi aji bind. Nee na di ñaanal sa mbokkum jullit aw yiw, moo xam ñaan ci kanamam la, moo xam ci lu dul kanamam la, waaye di ko ñaanal Yàlla di ko defal aw yiw daal ak di ko ñaanal lu baax, loolu tuyaabay sarax la ci yow mi koy ñaan. Naka noonu di ko ñaanal njéggalug Yàlla, moo xam ko faat la, moo xam ko fi nekk la, loolu itam tuyaabay sarax la. Naka noonu itam lebal sa mbokkum jullit moo xam daa jaaxle am aajo, ñëw leb la sa alal te Yàlla tax, maam ngir bëgg nga lebal ko mu faj aajoom ji, saa yu ko Yàlla joxe xewal mu ñëw fay la, loolu soo ko mënee nga lebal ko te Yàlla tax, leb gi nga koy lebal da nga ci am tuyaabay sarax. Tafriixuka sak sottil almiyaaxa ndox ma min dalwika tukkee ci sa baag fii inaa ihi ca ndabam misla tasadduxin, wala yëf yi dina dikk misla tasadduxin kem sarax. Nee na sottil ko, maanaam comme sa mbokkum jullit moo xam ne daa ñëw di root, nga njëkk koo root, la nga rootoon nga sottil ko ngir woyofal ko root baag coono ba, maanaam li ñuy wax isaar daal, gënal ko coono bi nga xam ne dañ ko ba amum ndox, nga sottil ko moom mu jariñoo ko, yow nga dem wutiwaat, ne loolu tuyaabay sarax la. Moo tax mooy tafriixu ko sa sottil almiyaaxa ndox ma min dalwi ko sa baag fi inaa yi, mooy dimbali ko daal ci ba mu amum ndox, ci ndox mi boo ko mënee sottil ndox mi nga xam ne root nga ko mu noppi wala wut nga ko mu noppi, nga dimbali ko ci, bu ko defee yow wutan meen ndox, loolu itam nee na tuyaaba ju yaatu yaatu la ndax sarax la. Mu ne wa xafaxaanul xal bi ak fér-féri xol ba, faqdan ngir ñàkk li ne am ñeel ay xéewal, summa atat ko topp dikkal la ba'da saalik ginnaaw loolee naxam waaw. Nee na jullit bi nga xam ne ñàkk ay xéewal tax na xolam di fërfëri, maanaam xolam ñàkk neex ak ñàkk dal, loolu day mel ne ab nattu ci moom ci xolam, mooy fërfëri googu xolam di fërfëri ngir aajom yooyu mënta faju, loolu day mel ne am nattu ci moom. Moo tax jullit bi nga xam ne daa am fërfëri xol ngir ñàkk ay xéewal, donte ginnaaw xéewal ñëwoon na ko, fërfëri googu xolam doon def, loolu Yàlla dana ko ci bindal tuyaabay sarax. Xibatu sisan waraw dal, silatul xabli jokk ak buum, kasaanaka ni am lu aqiqa yenu sa mbokk li ruku bin ngir ak war oxisa jàppeef na ko. Nee na maye lu toll ne waraw dal ak lum ndaw ndaw, wala bokk sa mbokk moo xam ne aw daalam daa dagg, nga may ko lu mu ko defaree wala nga defaral ko ko, loolu tuyaabay sarax la. Naka noonu sa mbokk moo xam ne ak buumam daa jotut, moo xam buum gu muy yeewee dara la wala buum gu muy wëggi am ndox, nga may ko lu mu ko mottalee wala nga dagg sax buum mu mottalee ko, loolu leen tuyaabay sarax la.
Naka noonu sa mbokk mu bëgg a yéeg ci aw fasam wala gileemam wala ab otoom wala fenn rek nga tungoom ko wala nga yëkkati ko wala nga may ko loxo ba mën a yéeg, loolu tuyaabay sarax la. Xam lu ko sag yenu am tiatahu ay bagaasam laxoo ñeel ko ala daabatihi ci kaw daabam, wala ko xam lu ko sag yen am tiatahu ay bagaasam laxoo ñeel ko ala daabatihi ci kaw daabam aw xayriha wala leneen lu daam in xasala ndem am na. Naka noonu yéegalal ko ay bagaasam, yéegalal ko ay bagaasam ci kaw aw fasam wala kaw watam wala kaw lam ko bëgg a yéegal nga jàppale ko ci ba mu ko yéegal ko ci, loolu tuyaabay sarax la. Kasaanaka ni ihaadatu salaatika baamu sak julli maaxoo ànd ak moom in kunta ndem nekk nga fastan di kenn xabluhu ak njëkkam fal tasmaxa déggal. Koo xam daa bëgg julli moom kese fekkee julli woon nga ba noppi nga ñëw ànd ak moom baamuwaale sak julli ngir moom mu mën a am julli mbooloo, yow itam nga mën a am julli mbooloo. Ànd gi nga ànd ak moom baamu ngir ngeen mën a am julli mbooloo, ànd googu bindal tuyaabay sarax. Xam ne baamu sak julli ànd ak moom ngir mu mën a am julli mbooloo fekkee julli woon nga ba noppi, ne loolu tuyaabay sarax la. Kasa naka noonu istidaadul masi taralug dox ga bi saaxeen ci ñaari peere mooy ñaari tànk yi rek maxal la si ànd ak nga xam ne istaxaasa sàkkoona xetliku duna may ne ci lu dul nar. Koo xam ne daa ñëw ci yow di xetliku bëgg nga ñëw dimbali ko, nga war a ànd ak moom ci la nga koy dimbali, nga waaxu bu baax mu yàkkamti la ngay waaxu dëgëral say tànk ngir xetli ko gaaw, wala koo xam ne lay woo ngir nga ñëw ba xetli ko nga gaawal say tànk dëgëral sa dox ngir yàkkamti ko, ne dëgëral ko ngay dëgëral say tànk ngir fas yéene ko gaaw a xetli, dëgëral ko tuyaabay sarax la. Ihaaratun ak abal, xiyaadatun ak seetu ku feebar, tasyiixu janaasatin ak gunge am néew, wa xamluha ak yenoom almasruux ga dëgguñ yoonal. Naka noonu nee na maanaam nit àbb la nga abal ko te Yàlla rek tax, abal googu tuyaabay sarax la. Jullit boo xam ne daa tawat na sa mbokk nga dem seeti ko ñaanal ko ak wér, seeti ko te Yàlla rek tax, tuyaabay sarax la. Jullit boo xam daa faatu nga bokk ci ña koy gunge ci këram gu mujj, gunge googu tuyaabay sarax la. Naka noonu tam bokk ca nga xam ne ñoo jàpp ci ña ko yenu, jàpp ci ña yenu jaat ba ngir yóbbu ko ca bàmmeel ba, jàpp yenu googu itam tuyaabay sarax la. Tansiyatun ak jaale, siyaaratun ak siyaare, ta'niisu za wahsatin wetli boroom ak njaay àll mooy wetli boroom ak wéetaay rek. Xaaloo wax xadd xaaloo wax na ko ar-raisu imaamul Yaddaali, rais kilifa ko mu jublu ci Muhammadul Yaddaali. Nee na ab jullit boo xam daa am aw naqar, mel na mbokkam mu faatu wala yu demee noonu, nga dem jaale ji ko, tuyaabay sarax la. Naka noonu sa mbokkum jullit nga dem siyaare ji ko rek nemmeeku ko te Yàlla rek tax, tuyaabay sarax la. Naka noonu jullit boo xam daa wéet nga dem wétli ko te Yàlla rek tax, tuyaabay sarax la. Nee noonu la ko Muhammadul Yaddaali wax. Yi mu lim fii yëpp nag nee na ku ko def am nga tuyaabay sarax yëpp nag. Boo xoolee am na ñëw na ci hadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon yu mat a fonk la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.